Yaakaar mu nekk weeru safar, di weeru Mawlaaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Si la Cheikh Tidiane jotee maqaama bi, si la Cheikh Tidiane gañee àdduna, Yàlla def mu génn si. Te tey gi du guddi safar, tey du guddi katmiye, bis alxames tey mu war a fanaani biir këram. Képp kuy jullit war nga am njott bu rafet si moom. Jullit njott bu rafet lay am si moom. Kon li ñuy wax daal mooy ku baax dem na, koo xam ne daal soutien de famille la woon, koo xam ne foo ko fekk day bégloo jaamu Yàlla yi. Abdou Aziz, foo ko fekk dafay bégloo jaamu Yàlla yi, mooy day reetaanloo nit ñi, day waxtaanloo nit ñi. Aziz loolu moo ne ko dundam. Ah, am nañu nag lu ñu metti, wax dëgg Yàlla na ku ne li mettiwu rek dafa la dalul. Bu ñu sañoon nag lii du am. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaaru ko àjjana. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, seen mbokku taalibe Cheikh Ousmane Konté At-Tidjani.
Jërëjëf, jërëjëf. Mi ngi noonu, kàddu yi am na solo bu baax a baax. Mu nekkoon ki nga xamante ni kilifa la ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rek loolu nga xamante ni rek moom moo di Aziz Dabala daal di génn àddina. Mbokk yi, yéen a ngi koy ñu ngi ko daal di teg ci jaag bi ngir daal di koy jébbal li nga xamante ni moom moo di boromam. Mbokk yi, mu nekk lu doy waar, wax dëgg neex Yàlla, mu nekk itam lu metti. Ah, jamono ji metti na lool. Yéen a ngi koy seen noonu, këram gu mujj lañu koy fas yéene yóbbu. Yéen a ngi seen itam mbooloo bu takk boobu nga xam ne rek ñoo ko fas yéene gunge. Wax dëgg neex Yàlla, mbokk yi, ni ngeen koy séenee noonu, mbooloo mu takku lii nekk ci jàkka ji. Wax nañu léegi ni la nekk ci armeel yi moo ko ëpp. Ah, ak weeru safar bi nga xam ne teroo na ko ni ki suba di aljuma war a nekk li nga xam ne moom moo di bisu màggal. Waxtu wi daan na fekk ñu baree bari dem, waxtu wi daan na fekk ñu bari Touba, waaye ñu ci baree bari dañu ko bàyyi ngir gunge ko ci këram bu mujj. Corbillard baa ngi noonu, ñu ngi ne di def ay kàddu yu seede ngir rek daal di koy dugal kon foofee nga xam ne moom moo di ci corbillard bi, waaye itam daal di koy yóbbu ci këram gu mujj. Mbokk yi, metti na, wax dëgg neex Yàlla. Aziz Dabala ak ni mu toll, Aziz ak ni mu mel, Aziz ak tolluwaayam, mi ngi noonu ñu teg ci jaag bi tey, wàccee ko ci lal yu nooy yi mu daan tëdd, génnee ko ci karo yu riche yi mu daan ne, génnee ko ci kilim bu neex bi mu daan tëdd, génnee ko itam ci dara bu weex bi mu daan tëdd. Loolu lépp tey daal dinañ koy teggi, teg ko ci jaag, teg ko ci suuf, fas yéene koo dem gas pax bu mu xóot, dugal ko ci biir. Kon mbokk yi, yaakaar naa ni lu mel ni lu mat a bàyyi xel la. Métti na, méttiwaay bi dëgg la, foo ko natt weesu na ko. Waaye li kilifa gi wax rek léegi, kilifa gi nee na na ñëpp rafet jot ci moom. Wax na itam wax bu am solo. Aziz, li ne ci jëmm ji ak li ne ci biir, maanaam zahir bi ak baatin bi, mën naa tromper nit. Muy dëggit, ndax nag nee na dëgg la, fecc moo nekkoon métier, waaye li am solo mooy gëm Yàlla, bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam nee na loolu dafa nekkoon ci Aziz, mu xam ko lool, ndax moom demoon na ba di ko jox werd, waroon na koo jël, waaye ndeke ba muy mébét ngir jël werdi tiijaan ya, Yàlla suñu borom nanguwu ko woon. Mbokk yi, mi ngi nii ñu teg tey ci suuf ñii nga xam ne ñoo ko fas yéenee jullee di ay kilifa, ndax nag mën na doon ba ci gone gu ndaw mën na koo ñaan Yàlla suñu borom jéggal ko. Yéen a ngi seen waa ji, kenn mënu koo téye. Wax dëgg neex Yàlla, ma ngay xataraayu, nee na Aziz demul, wallaay lazim gëmu ko, ndax nag dadi mbokkam, muy lu metti. Waa ji ngi fippu ngir dem ci jaag bi, ndax nee na Aziz faatuwul, waaye ankay Aziz génn na àddina. Da ngay nangu rek te ñaanal ko, ndax Yàlla suñu borom ba mu koy bind, yaakaar naa ni faatu la njëkkoon bind laataa moo bind li nga xam ne moom moo di dund. Kon nag mbokk yi, képp kuy dund, jàppal ni bés dana ñëw ñu gas ba mu xóot, dugal la ci pax boo ci xajul. Bés la ba nga mat ci sëkk, ñu jël suuf mu tooy mu wow teg ko sa kaw, mu njegenaay la. Mbokk yi, muy lu méttee métti, waaye yéen a ngi seen noonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay jigéenam, ña ngay xataraayu. Wax dëgg neex Yàlla, kenn mënta tee sa morom tey, kenn mënta tee sa morom ci bés bi. Yéen a ngi seen jigéen ñi, yéen a ngi seen xataraayu yooxu yi. Waaw, dafa metti, dafa metti, dafa metti, ndax Aziz seen nit la woon. Aziz dafa am fu mu leen taxaw woon. Wax dëgg neex Yàlla, lu metti la. Yéen a ngi seen noonu, ndeysaan, jigéen ñi jooyooyu. Waaw, tey waxuma la jigéen ñi rek, waaye góor ñi sax ci lañu bokk. Yombul pour rek ñu téye seen bopp, ndax wax dëgg neex Yàlla, li nga xamante ni dal na seen kaw dadi lu metti. Voilà mbokk yi, yéen a ngi koy seen noonu. Jamono ji nag ñaan la gën a soxla, dañu koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm, Yal na ko Yàlla suñu borom xaare aljana, yal na ko Yàlla suñu borom atte ci yërmande. Wax dëgg neex Yàlla, mi ngi noonu, ñu ngi seen ñu ngi ko teg, naaj baa ngi tàng jër, waaye kenn yëgu ko ndax métit, kenn sentiru ko ndax métit. Voilà, ñi ngi xaar ki nga xam ne moom mooy kilifa di war a taxawal ngir ñu jullee Aziz, daal di koy yóbbu ci këram bu mujj, yóbbu ko ci confortam bu mujj, noonu lañ ko mën a waxee. Wax naa ko sànq, kilim yu neex ya mu daan tëdd, lal yu nooy ya mu daan tëdd, karo yu leer ya mu daan ne, tey loolu lépp bàyyi na ko ginnaaw. Ñu fas yéene koo yóbbu fu nga xam ne suuf la, ñax la, bant la, gas bu mu xóot dugal la ci biir, moo xam nga xaj, moo xam nga bañ cee xaj, waaye dinga ci dugg. Bu noppee ñu jël suuf muuree la ko, mu nekk sa sutura. Yàlla na ko malaaka yërmande teeru, yàlla na ko yonentam, yonent bi di soppeem ba fekk. Yàlla bu laaj bari ci moom te xel dal na ci moom. Wax dëgg neex Yàlla, ndax kilifa gi nga xam moom lañ doon dénk kàddu niki sànq itam daal dina koy wax. Voilà mbokk yi, ngi noonu, yéen a ngi seen mbooloo mu takku, muy góor, muy jigéen, muy mag, waaye muy ndaw. Gis ngeen ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci sàppe yi ngir bokk ci ñi koy jullee. Bu kenn xeeb kenn, bu kenn xeeb kenn, ndax tey moom mi nga xam ne dafa tëdd soxlawul xeeb, soxlawul xeeb. Tey ñaan na ñëpp ñëw taxaw fekkee bisam bi. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xaare ko aljanna. Fi mu tëdd yàlla na ko gënal fuuf fi nga xam ne fa la jóge. Dégg nañ ci ay kàddu yu témoignage, ñu xam leen ni moom Aziz daan na dimbale ñu bari ñoo xam ne ci gox bi la ñu nekk. Bu ñu nee dimbale, mën na nekk ci kàttan, mën na nekk ci koppar, waaye mu mel ni bi ci koppar a ëpp. Waaye itam bëri na ñoo xam ne Aziz da daan fekk ñu toog, du ñu yor lu ñu toggee añ, mu ñuq ci poosam jox la te du wax kenn. Bëri na ñoo xam ne itam Aziz daan na fekk ñu toog, ñu am jafe-jafe ndékki, mu ñuq ci poosam jox te kenn du yëg. Kon itam yaakaar naa ne tey lu baax li mu doon def, dina xam ne tey jii rek moo waral, wala tey jii rek moo jaroon ngir daal di koy def, ndax bis bi mooy bisam bu mujj ci àddina. Bu ñu ko xasee jàpp ci pax mi rek, jeexal na ci àddina. Kon nag yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xaare ko aljana. Imam baa ngi yëkkatee kàddu, nee na dee du jaas. Ña nga noonu de di def kàddu yu seede ngir daal di taxawal sàppe jullee ko. Yéen a ngi seen noonu jigéen ñi, ndeysaan, jooyoo yi. Kenn mënta tee sa moroom itam. Dafa metti, dafa metti. Wax dëgg neex Yàlla, sànq rek kilifa gi wax na ko, nee na bu doon feebar bu ndaw ba ko dal moo ko yóbbu, du demee nii. Waaye nag faat gi nu ko faat te Yàllay faat, waaye da koo jaarale ci ab nit. Kon nag tey loolu nga xamante ni wax nañu ko, muy loo xam ne lu metti la, waaye itam lu ma kàddu yu seede yaa ngi noonu ñu yëkkati.
Eh boy, non, du pause ba gars yi pare.
Yéen a ngi dégg noonu kilifa gi mi ngi wax jëm ci wàllu denc, waaye wax li nga xamante ni mooy ay normes yi ñu war a dencee jullit, waaye tamit wax la nga xam ne jamono ji wax dëgg neex Yàlla loolee rek la daal di soxla. Kàddu yi seede yi moom ngeen di dégg noonu ñu koy yëkkee. Mbokk yi, mbooloo bu takkoo fi nekk, mbooloo bu takkoo takku teew si nañ, mbooloo bu takkoo takku fekk si nañ kile di Aziz. Waaye itam ñi ngi wax ni mbooloo ba nekk ca jumaa ja wala mbooloo ba nekk ca armeel ya moo ëpp fuuf li ne fii ci jumaa ji. Kon nag yaakaar naa ne xel war naa dal dikki tey jii. Kooku ngeen di seen noonu mu di frère ci Aziz, borom t-shirt bu rose boobu frère la ci Aziz. Moom tamit yëkkati na ay kàddu yu seede ci moom, wax digganteem ak rakkam ji nga xam ne wuutu na leen niki tey jii. Waaw.
Kilifa gi yëkkati ay kàddu yu seede, waaye tamit tey wax Yàlla suñu borom li mu wax ci ki faatu. Mbokk yi, bis bi metti na lool. Keroog ci guddi ni ki altine bi ñu waxee ni Aziz faatu na, ñu ngi ko yëg vers 21 heures, 22 heures, jamono ju metti jooju. Ñu daal di génne information xam le ni fecckat bu mag fii ci diwaanu Sénégal wax nañu ne dafa génn àddina. Ginnaaw ba nu gënee topp information yi, ñu xam le ni Aziz moo ñàkk bakkanam ak koo xam ne rek daf ko gisoon bëgg ko, muy Waly, jël ko fat ko ci këram, yor ko di ko dundal ba noppi itam utal ko xëy, muy xëy di wàcc. Ñoom ñaar ñu boole leen faat. Mu nekk lu méttee métti. Wax naa ko sànq, ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay dëkkandoom def nañu ay témoignage, wax nañu li nga xamante ni jot nañu koo dégg ci dimanche mu di ay yuuxu. Dégg nañu benn jigéen itam def na témoignage, wax na itam ni bis boobu déggoon na ay yuuxu, waaye dafa jàppoon ni jàppante la. Looloo tax kon nag yaakaar naa ni jamono ji Yàlla rek moo xam ak ñoom ñi nga xamante ni faatu nañ, xam nañ bu baax ñi def bi la ñaawteef. Waaye nag yoon mi ngi def liggéey ngir mën a fexe xam ñan ñoo def ñaawteef bi, ñu teg leen ci yoon. Yaakaar naa ne nag lu méttee méttee métti, lu métti lu mel nii gëj nañu koo dund. Waaye itam faat mi ngi bëgg a bari fii ci diwaanu Sénégal, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange ñu ngi leen di gën a ñaax, di leen fàttali suñu bopp. Kilifa gi mi ngi wax ni nit bu génnee àddina, li gën a yey moo di ay mbokkam isaan. Mbokk yi, sàppe yi ngeen di seen daw na yaram, sàppe yi ngeen di seen daw na yaram. Waaye mu mel ni keroog yow man xiyaam itam taxawaay bi la ñuy taxawee. Lépp lu nga xamante ni wala lu ci bari lu ñu war a dund fële, Yàlla suñu borom misaalal nañu ko fii. Ndax bu ñu nee boo faatoo dañuy defar ay sàppe taxaw jullee la. Taxawaay bii ngeen di seen ci ñi jàng alxuraan, suñu jàng nag soriwul, waaye am na ci gëstu yoo xam ne jot nañu koo def. Taxawaay bii mu di ay sàppe jub keroog yow ma xiyam, taxawaay bii ñun ñëpp moom la ñuy taxawee. Lii différence gi rek moo di jant ba fay ne ak colin ya fay ne, ndax foofu amul colin te fii am na colin. Jant ba fa ne newut fii. Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñëpp te yeexee ñu, waaye ñi jiitu itam Yàlla na Yàlla xaaree leen aljana, Yàlla leen Nabil Moustapha teeru. Mbokk yi, triste na tey lool, daw na yaram. Waaw, ñoo ngi dégg ñenn ñi naan yaay ji mu def, waaye mu mel ni Aziz am na wayjur bu dëgër, ndax démb yaakaar naa li mu jot a def ci ay interview bari na, waaye amul benn yoon bu mu ci jooyee. Mu mel ni wayjuram bu jigéen ku dëgër la. Waaw, ay mbokkam itam yéen a ngi seen def na nuy kàddu yi seede, wax nañu sart yi. Ñi ngi nag taxawal julli ngir daal di koy jullee, yóbbu ko ci këram bu mujj. Naaj bi tàng na lool, waaye kenn yëgu ko ndax ki faatu tey. Waaw, kenn yëgu ko ndax ki dem tey. Mi ngi noonu ñu teg ci jaag, tëral ci suuf, ñëpp tiim ko. Tey tiimul kenn, tiimul dara, tey ñëpp ko tiim. Mais wan ni Yàlla suñu borom rek a mën, moo sañ te moo def, te nangu rek la ñuy def. Di ñaan rek yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan jamono ji, ku man nga daal di koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko, waaye nga ñaanal ko Yàlla suñu borom xaare ko aljana, waaye nga ñaanal ko itam mu rëccu li mu doon def ci àddina, mbaa mu rëccu li ko Yàlla suñu borom yéex a jëlee. Ndax Aziz lañu ko doon woowee, waaye tey néew lañu koy woowee. Kon yaakaar naa ni lu mat a bàyyi xel la. Tey mi ngi tëdd, mënalul boppam dara, lépp dañu ko koy defal. Dañu ko sang, dañu ko takk, dañu ko sang, dañu ko teg ci jaag, dañu ko mu rabal, dañu ko teg ci suuf. Te bu ñu koy yóbbu ci këram bu mu jit, léppam dañu ko koy defal. Ginnaaw boo juddoo lépp dañ la koy defal, booy génn àddina lépp dañ la koy defal. Kon nag yaakaar naa ni nit du dara bi ñuy wax ñu di ci mer, wala nit du dara kuñ ko wax nga daal di mer. Bis bi ku mu yeewul dara dootu la yee. Te jàpp nañu ne àdduna du dara itam, muy lu mat a bàyyi xel.
Ba tey rek di ñaanal Aziz, yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm, yàlla na ko Yàlla xaaree aljana, yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem. Waaye Waly mi nga xam ne di itam moom la bokkal génn àddina, ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana, ndax moom itam jirim la. Wax nañu ni ñàkk na waajuram bu góor, ñàkk na waajuram bu jigéen, te itam dëkkul woon sax fii ci diwaanu Ndakaaru. Kon nag yaakaar naa ni nekkoon na fi ku wéet, waaye ndem yëgu ko ndax Aziz mi nga xam ne moom la nekkaloon. Ki def ñaawteef bi nag, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom yàlla na ko nit ci nu mu gën a gaawee, nit ko ci nu mu gën a leeree, ba du am daraay sikki sàkk ci barke yonent bi. Ba tey rek ñi ngi taxaw di def ay kàddu yu seede ci mbokk yi. Mbokk yaa ngi def seede ci moom. Ma Ndeye Gueye ngi noonu di romb, moom it kenn mënu koo téye ndax jooy. Waaw, Ndeye Gueye ngi noonu moom itam agsi na, di xarit, di mag, di yaay ci Aziz Dabala. Mi noonu mbokk yaa ngi def ay kàddu yu seede noonu, ku ne di nga wax li baax li nga ko xamal. Kàddu yu seede yi. Ndeysaan, mbokk yaa ngi def kàddu yu seede, ji ngay yëkkati ay baat, maanaam lanu xamal ci néew bi tëdd. Lépp lu baax lu nu ko xamal jamono ji daanu ci àddu danañ ko wax. Di ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaaree aljanna. Metti na, mbooloo maa ngi gën a ñëw. Waaw, ñu ngi defaraat sàppe yi ngir daal di koy julle. Tarba Mbaye ngi noonu agsi na. Ndeysaan, bis nag bis bu metti, ku dëgërul dëgg doo ko dékku. Tarba Mbaye ngi noonu moom itam agsi na, mu ngi noonu ci sàppe yi ngir gunge mbokkam, waaye gunge rakkam, waaye gunge xaritam. Ndeysaan, oh, lu metti, lu triste, lu daw yaram. Ndeysaan, wallahi lu la Aziz sori ku ne la jege génn àddina, xool ko ci loolu rek, xool ko ci loolu. Na nga xool sa frère bi nga xam ne génn na àddina, bis ba nu koy teg ci jaak, loo dundoon moom lay dund tey jii. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndëgër laay. Ndeysaan, xol bi tooy na. Ah, bés bu metti. Ndeysaan, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Jéem naa tey jooy yi ba sonn, waaye jooy yi fas yéenewu ko bàyyi, ba tax na mënatul. Ndeysaan, ma ngay jooy. Góor Yàlla dëgg bu demee bay jooy, xamal ni la muy jooy metti na. Yàlla na Yàlla yërëm Aziz, waaye ñoom ñi mbokk yi, yàlla na leen Yàlla suñu borom may xolub muñ. Metti na lool, metti na lool, metti na. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ndeysaan, ma ngay yooxu sànq ba tey, mi ngi jéem waaye mënul. Dafa metti, dafa metti, dafa metti. Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna. Metti na, metti na. Di nga dëgërlu, di nga def lépp li nga mën, waaye dafay am fooy toll, buy génn doo ko tey, buy génn doo ko tey. Mbir mi dafa metti, wallahi metti na. Waaw, wallahi. Li kilifa gi wax sànq rek, ki nga xam ne kilifa la ci seen kër gi, nee na bu Yàlla suñu borom jëloon du demee nii mu demee. Ndéem nag Yàlla jël, waaye dafa am fu mu ko jaarale. Waaw, ndéem dafa am fu mu ko jaarale, waaye bu fekkoon ni feebar ba ko dala ko yóbbu, ñu ne alhamdu. Waaye itam ba tey dañuy sant Yàlla, ndax nag ci li nga xam ne jàngal nañu ko mooy jullit bu génn àddina, maanaam ñu faat ko, ku nu faat njëggal la, ku nu faat njëggal la. Kon nag yaakaar naa ne xel mën naa dal. Ndeysaan, mi ngi noonu ñu ngàbb di yóbbu frère bi. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Métti na, métti na. Ñu ngi noonu ñu ngàbb di ko yóbbu. Ndeysaan, mënatul, sànq ba léegi mi ngi jéem a téye, waaye mbir mi dafa metti. Acca mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi noonu di defar sàppe yi ngir daal di taxawal julli gi, ngir yóbbu ko rek ci këram gu mujj. Di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom yàlla na yërëm ko, Yàlla suñu borom yàlla na xaaree ko aljana ci barki Seydina Mohamed. Yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla atte ko ci yërmandeem. Mbokk yi, muy tiis waaye muy nakar, Yéen a ngi seen noonu nit ñi ndeysaan, ku ci nekk da ngay jéem ngir dëgërlu. Kàbbar nanu, tàmbali nañ di ko jullee. Ndeysaan, sàppe yi defar nañ ko, sàppe yu daw yaram. Yéen a ngi seen noonu mbokk yi, ña ngay kàbbar. Waaw, ndax doomu aadama su génnee àddina lii rek tur Yàlla rek lay dégg. Bis bi nga juddoo laataa noo wax sa tur dañuy nodd ci say nopp door a wax tur bi. Kon boo faatoo itam laataanu laa dugal sa kër gu mujj itam daanu tudd turu Yàlla. Mbokk yi, kon ñi ngi julli, ñu bàyyi ngeen seetaan kàbbar bi ak julli, bu ko defee ñu àndandoo ak yéen dem ba ci jàkka ji. Ayca, jullee nañ ko ba noppi, ñu ngi jël Aziz di ko yóbbu ci këram bu mujj. Mbokk yi, metti na, metti na lool. Waaw, jullee nañ ko ba noppi, mbooloo mi tasaaroo na, ña ngay dox ngir jëm ci këram gu mujj, ña ngay dox ngir dem ca këram bu mujj. Triste na, triste na, wallaahi triste na. Te itam metti na ci ndaw boo xam ne yaa ngi woon ci sa bunti àddina di liggéey ngir dimbali say wayjur, di liggéey ngir dimbali ñi nga xam ne seen wërsëg xaj na ci, waaye di liggéey ngir jàppale ñi nga xamante ni seen doole jotul seen ginnaaw. Ma nga noonu tey seede nañu, jullee nañu ko, yëkkate nañ jàkk dugal ci corbillard. La ñuy def rek mooy yóbbu ci këram bu mujj, daal di koy denc. Kon mbokk yi, dara du leen ci raw, ñoo ngi nii ko file. Waaw, Ndeye Gueye a ngi noonu. Ndeye Gueye kenn mënu koo téye, démb ak léegi nii la ko jàppee. Ay jooy dafa metti, waaw dafa metti. Di nga dëgër lool waaye di nga jooy, ndax démb da nga doon jooy ndax des na ci àddina, waaye tey desatu fi. Kenn dootut gisati Aziz, kenn dootut gisati ay jëfam rek moo fi des. Boo ko gisatee rek ci photo la mbaa vidéo, yàlla na doon lu rafet. Waaw, kenn mënatu la tee sa morom. Bâche bi ña ngay jooy, jigéen ñi ña ngay yuuxu, góor ñi ña ngay jooy. Waaw, yoon la, ndax demin bi dafa metti, demin bi dafa metti. Waaw, ay mbokkam ñàkk nañ, waaye mbokk yi culture itam ñàkk na. Waaw, ku xamoon Aziz ak talent bi ne woon ci moom, ku xamoon Aziz ak mën ga mu mënoon, waaye li ci am solo mooy kilifa gi nee na Aziz ku bëggoon Yàlla te bëggoon yonent bi. Ndeye Gueye a ngi noonu, Ndeye Gueye jooy yi metti na, mu ngay yooxu ndeysaan. Massa, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla xaare ko aljanna, yal na soppeem ba teeru ko muy sallallahu alayhi wa sallam. Metti na, metti na. Mbokk yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu, yooxoo yi ña ngay waat. Soxna si nee na ko barki Serigne Babacar Si ma nga aljana, bul jooy. Ndeysaan, lu triste mbokk yi, lu daw yaram, ndeysaan, lu daw yaram. Nee na ko barki Serigne Babacar Si ma nga aljana. Lu leer, xel mën na cee rafet ndeysaan, ndeysaan. Oh, metti na, metti na, yuuxoo yi, yuuxoo yi. Waaw, dëj bi day beesaat, loolu force la, dëj bi day beesaat ndeysaan. Yal na Yàlla yërëm ko. Ndeye Gueye ngi noonu di jéggi, Ndeye Gueye ngi noonu di jéggi ndeysaan. Te dafa metti, dafa metti. Waaw, mi ngi noonu, dafa metti. Ay ca mbokk yi, koj leen ñu, topp leen ñu, ñu ànd ak koor bi defal leen ay reportage itam. Daanu ko reporté ba egg foofee ca cimetière yu Caaroy bu soobee Yàlla. Woy leen di ñu topp.
Akbar, loolu rek la ñu war a def. Waaw, allahu akbar, loolu war a def. Kenn mënta tee sa morom, wallahi lazim, kenn mënta tee sa morom. Boo jàppee kii ba yaakaar ni lépp jeex na, keneen yuuxu fële. Nga jàppaat kii ba yaakaar ni yaa ci ne, keneen yuuxu fële. Mbokk yi, métti na mas xaar ma. Mbokk yi, métti na, coow li bari na, ndeysaan. Waaw, yéen a ngi koy seen. Oh, métti na. Ndeysaan mbokk yi, yéen a ngi dégg. Ndeysaan mbokk yi, yéen a ngi, ndeysaan mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Yéen a ngi dégg li nga xamante ni mooy ay kàddu yi ñuy wax. Ndaw si nag moom itam day daanu. Waaye yéen a ngi dégg li nga xamante ni moom mooy yuuxu yi, mu nekk lu metti. Voilà mbokk yi, wax nañ leen ñoo ngi nii di dem ci fi nga xamante ni moom moo di ci cimetière yi ngir nag gunge ko ci këram bu mujj. Di leen wax ne rek dara du leen ci rëcc, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci Dakar Live. Di leen wax ni lii rek la ñu mën pour ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan rek, ñu daal di ñaanal ki nga xamante ne rek moom moo di Aziz, Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljana.